Xamante fa benn paa sénégalais, ñu dem sax ba bokk kër bu ma juumul, mais ci mujj bi daal li fa xew ñaaw na lool. Xale bi daal ay vidéo mi yónnee nañ ma ko depuis keroog, xale bu jigéen bi yónnee waat na ma ko tey. Xale bu jigéen bi daal moo dem ba ci wanag ba, jàkkaarloo kanam bi nii, lépp ay jam-jam ba ci awra kanam bi yépp yàqu, ay jab-jabi paaka pooj yeeg aana njaay beeg ay paaka ay paaka, muy jooy wuy sama ndey dee naa dina ma rey. Ñii nee nañu paa bee ko bëggoon a sàkku jam ko def ko loolu, ñee nee nañu xale bu jigéen bi moo def noonu boppam. Luy leer nag dina leer. Xale bu jigéen bi mujj bi nee na paa bee ko jamati. Vidéo bi moom mënuma ko wone. Pooj jamati, aana njaay jamati, biir jamati. Xale bu jigéen bi ñu yenn yóbbu hôpital. Paa ba moom jamono ji mu ngi ci kaso bi, police kaso Dubaï. Xale bu jigéen bi génn na hôpital, dina ñëw ci live bi expliquer lan moo xew. Ñenn waa Dubaï tamit ñu ngi seetaan, bu dee après bëgg nañu dugg leeral ñu jël leen. Donc bëgg naa ngeen tapoter, partager, parce que bëgguma door waxtaan bi retardataires yi di fi ñëwaat naan Kaliphone récapit, Kaliphone récapit, Kaliphone récapit. Xam nga fii lay baaxee, fii lay neexee. Débat bi bu ñëwee après suba ñëpp commencé ci, ma joxati gars yi liggéey YouTube beeg site yeeg yeneen TikTok yi toroxe, ma joxati leen liggéey. Kon dooraguma, tapoter leen, loolu dinañ ci ñëw. Am na beneen xale bu góor tamit boo xam ne ndeysaan mu ngi Mauritanie, sénégalais la. Nee na ma Kaliphone sonn naa, borom ñaari tur laa wala laa woon, Sénégal laa nekkoon, benn kilifa bu mag ci biir Sénégal, turam siiw lool. Ñu daje woon soirée, mujj bi kooku ma guddee, mu ne ma nañ dem fanaani kër ga, ba ma tëddee foofu la ma tëddee. Boobu laa dugg ci milieu borom ñaari borom tur. Dem na, daw na, dem na Mauritanie, bañoon ku ko reyee ku ko tëj. Nee na fu mu ne nii sonn na, famem bàyyi nañ ko, jaaxle na, moom it audio na. Nee naa ko bu kaawu Dubaay bi guddiwul yow it nga ñëw, bu guddee nag yow sa dossier ñu dem ba suba. Ah, tapote leen ngeen partagé, ma daal di ñëw. Waaye balaa boobu tamit ñu ngi gis journal bi démb mu ngi koy bind lu jot a xew fële ca booru Sénégal ak Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Ah waaye réew mi, réew mi tey ñoo xool Gambie, bu dee mën na jënd réew mi ñu jaay ko réew mi. Tey ñoo xool waa Gambie ñi nekk Allemagne, Angleterre, yónnee xaalis Adama Barrow, ñu xool lu ñu dajale ñu jaay leen Sénégal. Sénégal li fa am métti na de. Maa ngi gis journal bi mu ngi bind démb ñaari xale, kenn ki mu ngi am 2 at, kenn ki mu ngi am 6 at, ñoom ñaar ñëpp ay xale yu góor lañ, ñu tëdde leen ginnaaw. Waa ginnaaw bi xanaa dafa am secret. Ah man de bu ngeen xamee ginnaaw bi bu dee dafa am secret, wax leen ma secret bi lan la. Waa lii mbaa jàmm. Ginnaaw bi, ginnaaw bi, deuxième puce bi, ginnaaw bi, xale yu góor yi di jël seen bangalaay di ko dugal ci ginnaaw. Xanaa foofu dafa am ay mbóot yoo xam ne ñun ñi ko musta xam ñu xam ko bokk. Il est temps ñu xool ginnaaw bi ndax lu muy saf mbaa jàmm. Bu ginnaaw demee bay gën kanam, ay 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 xale bu am 2 at bu góor, nit ñëw tëddee ko, keneen ki am 6 at, journal bee ko bind. Loolu moom dama ko gis rek ma ne fii moom Sénégal nañ ko jaay Gambie, waay Sénégal nañ ko jaay Gambie. Deux enfants âgés de 2 et 6 ans sàkku dans leur domicile, seen biir kër. Ah kii nee na Libaas Tall interpellé par le commissariat de l'unité 15 des Parcelles Assainies pour sàkku, pour sàkku, pour tëddee. Kan la tëddee? Cousin om bu am 6 ans, sur son cousin de 6 ans. Sa cousin nga tëddee ko si seen biir kër fële ca Cambérène. Ah Cambérène dëkk bu sell ba fa la xewee de. Waa ji daal Libaas la tudd, ko xam Libaas xam ne turu waa Cambérène yi la. Libaas daal moo jàpp cousin bu am 6 at bu góor, daa di koy tëddee si ginnaaw, jël bangalaa bi di ko raa ndiit raa ndiit, def ko Pape Cheikh Diallo. Ah ñun fu ñu jëm? Ah journal bee ko bind de. Nee na li mise en cause mu ngi am 17 ans, Libaas de 17 ans la am. Libaas 17 ans, xale bu tuuti, xelam dem ci daanu, 17 ans tëddee xale bu am 6 ans. Journal bee ko bind.
Libération. Balaa ñuy ñëw sunu kaa lii, dañuy tegagum tuuti rek. Libaas mu ngi dëkk fële ca Cambérène. Waa police Parcelles Assainies bu unité 15 ñoo ko jàpp. Lan la Libaas def? Libaas dafa tëddee benn cousin am bu am 6 ans. Cousin bi góor la, cousin bu jigéen sax amut, mais pour gën a rek fàttali, xale bu góor. Libaas moom mu ngi am 17 ans. Libaas nee na: "Je l'ai attiré dans les toilettes, j'ai enlevé sa culotte avant de dugal sama bangalaa bi ci ginnaawam." Libaas nee na seytaane rek moo ko duggoon. Nee na fii mooy première fois mu def ko. Ay Libaas koo doon, Libaas, Libaas koo doon. Man Libaas yi ma xam ñëpp dañuy baas. Libaas laay Maktaar laay laay laay. Libaas nga nekk Libaas dëkk ba Cambérène. Libaas ngay cousin sa xale bu tuuti 6 at, nga xëcc ko ba ci duus ba, sumi tubéy bi, Libaas daal di koy Pape Cheikh Diallo. Ay ñun fuñ jëm? Waa Gambie, waxaale leen Sénégal ñu jaay leen ko, bu ngeen mënul ñu jaay ko Mauritanie. Bari na ci réew mi de. Libaas nee na moom daal moo jàpp xale bi, dugal ko ci wanag ba, daa di summi tubeyu xale ba, daa di jël ab laay njaayam ba, amul fenn fu mu ko def. Bu ko defoon sax ci jumbax bi sax mu xaw a tane. Mu dem ba ci ginnaaw xale bu góor boobu am 6 at, daa di ko te ne toy. Dina yuuxu de. Xale bu am 6 at, ginnaawam nu mu nar a toll, rawatina góor. Lii mbaa jàmm? Ah, Libaas nee na seytaane de moo ko dugg. Nee na c'est la première fois lii di ma arrivé, maa ngi jéggalu, maa ngi tuub, maa ngi rëccu. Waaye ba ñu demee fële ca kër docteur, kër docteur wone na que ay yooni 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 yoon Libaas ndeke mu ngi koy def xale bi. Tëddee na ko de ginnaaw xale bu am 6 at, ginnaawam bi ubbeeku na de. Lu ko ubbi du dem duus de. Lu ko ubbi mooy Libaas a fa doon ruux rëm tëmbi tamam bi. Ay Yàlla baax na. Kooku waa police Parcelles unité 15 ko jàpp. Waaye boobu nag ba ñu gestoo rek, waa gendarmerie bu Wakaam tamit jàpp nañu keneen. Waaw, waa gendarmerie Wakaam ki ñu jàpp kooku tamit xale bu am 2 at bu góor la def rëm tëmbitam yaa Astu Gueye. Waaw, nee na arrêté par la brigade de la gendarmerie Wakaam pour tëddee xale bu am 2 at. Ay nee na après les ginnaaw yu gaañu yaaku yaaku xale bi, Paul Ousseynou Camara confirme sa présence dans la chambre. Ah, xale bi ñu jiin mu ngi tudd Paul Ousseynou Camara. Nee na mu ngi woon ci néeg bi, mais nee na deful dara xale bi. Waaye nag ba ñu yóbbee xale bi hôpital, moom it gis nañu ginnaaw bi yëpp teppeeku na. Lu waaja waxoon rek, cin bu faqul bënnul, yax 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 bi fa nekkoon fu mu jëm. Loolu à la une journal bee ko bind démb, Libération. Donc moo tax souvent nit ñi bu ñu toogee fii naan ay Kaliphone sutura, xaawi ngeen sutura. Libération ngi nii, nee na Libaas Taal moo tëddee cousin am bu am 6 at. Journal bi ñëwaat ne waa ji nga xamante ni mooy Paul Ousseynou Camara tëddee na xale bu am 2 at. Fan la ko tëddee? Ginnaaw. Waa ana sutura? Journal bi suturaalul de, mais bu doon ñoom Kaliphone ñu ne Kaliphone sutura, Kaliphone sutura. Journal bi Libération, Libération nga xam ne président de la République da koy lire, Sénégal di ko lire, adduna yëpp di lire. Te ñu nit nii rek la ñuy def de, lu dul yoon rek ñu ñëw fii wax, mais après nit ñi ñooy ñoo naan xaawi sutura, xaawi sutura, da ngeen di yàq gor, da ngeen di yàq nit. Mooy sénégalais rek. Yàlla baax na. Maa ngi gis sax démb ay dagg ci TikTok bi, sëñ Bada dof boobu ca Maroc di live di wane photo naan xaw ma xale bu jigéen bi yor naa say taatu neen. Mu woo xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi woote di jooy ne ko baal ma. Mais TikTok bi ba mu daj, gisuma kenn ku live wala def vidéo di dal kaw sëñ Bada. Ay bu doon Kaliphone Sall, ay bu doon Kaliphone Sall, ay bu doon Kaliphone moo toog fii live woo xale bu jigéen ne ko yow sa taatu neen bii may gis nii nag, yow am nga doom, yow sa lii ubbeeku nii nag. Heure bi tama ëpp na ko buum, ñëpp taal nañu live, góor ak jigéen, seytaane yi def vidéo naan kii mooy Kaliphone, kii mooy Kaliphone, Kaliphone, kii mooy Kaliphone. Mais gis nga TikTok bi ñëpp a ngi koy partagé di si wax, mais gisu leen kenn ku def vidéo Ne Bada li nga def ñaaw na. Kenn, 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 kenn. Yéen a ngi gis. Gis nga nu ma Yàlla di àtteeg ñiy jàppee seen bopp ñooy waxkatu dëgg yi ci TikTok bi. Wala dafa am ay jigéen yu gën yeneen jigéen? Ah, dañuy waxtaan rek. Bada Wave te mu nekk Maroc, gis naa vidéo dagg-dagg, mu toog en plein live, mu ne xale bu jigéen sàngam say tëddantee ngi nii, partagé naa ko, xawma lan ak lan. Mu woowaat beneen xale bu jigéen, kooku di wax, voix am di feeñ, ñëpp di ko dégg, muy jooy di ko ne baal ma, patati patata. Muy ay ñetti jigéen ñu ngi naan tee nañu seen taatu neen di ko wax, ñëpp di dégg. Kan rek ngeen gis ci TikTok bi mu taal live daa di ne lan moo tax Bada taal live am di wax xale yi jigéen ñi nii patati patata? Kan moo ko dégg Sénégal ba ci YouTube bi ba ci chaîne yi? Kenn. Eh waay bu doon Kaliphone, eh waay bu doon Kaliphone moo taal live am daa di ne xale bu jigéen bi tëggkatu bool la, xaw ma lan ak lan ak lan, say taat ak ñi nga sa taat ba partagé ak ñii di dem di def vidéo naan gis ngeen taati nu mu xóotee. Sénégalais di commentaire foofu naa yor naa vidéo yi, ñeneen ñi naan passe ma vidéo yi, kan moo am vidéo yi, ma xool vidéo yi. Loolu rek ngeen gis ci TikTok bi. Ay bu doon Kaliphone, suba teel la ñuy taal seen live, ku siif jox keneen ki mu siif. Moo tax gis nga nekku leen ay nitu dëggu, c'est turu Kaliphone bi moo leen di déranger. Léegi nag bu mu tax suba ngeen taal seen live naan da ngeen di wax dara si Bada, bu ko kenn wax dara, c'est déjà parti. Parce que yéen ñëpp yéen a ngi si TikTok bi, gis ngeen affaire yi, seeni ay moromu jigéen la ñu toog di naan dañoo am seeni ay lomotif di ko partager di ko wax lu ne. Yéen ñi ne yéenay défenseur jigéen yi, yéenay bañ ko wax dara jigéen, dégguma kenn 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 si TikTok bi ku si wax. Te pourtant gis ngeen vidéo yi de. Nañu wante dëgg, nañu wante dëgg. Ba ñu ngi koy naan mooy satu bool, xaw ma tëggkatu bool. Ñeneen ñi tamit di naan kii tatouage la am, amul tatouage. Gis ngeen ko, gis ngeen ko. Ah, amul. Ana défenseur jigéen ñi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi? Amul kenn, amul kenn, kenn, kenn waxu si, kenn waxu si. Mais amul solo. Lii day wane ne que du ngeen ay àttekatu dëgg rek, day wane ne que du ngeen ay àttekatu dëgg. Ok, on passe. Beneen bi, balaa ñuy ñëw si cas bi, yónnee nañ ma benn vidéo, mooy bii femme bii doon wax, femme bi daggit bii, ñu déglu lu mu wax.
Diggante Liberté 3 ak Liberté 6 ñoo fi boobu terrain 100 000 lay jar.
Xaara, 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 vidéo bi, waaw, ñu déglu vidéo bi.
Ñoo fi njëkk a jënd kër diggante Liberté 3 ak Liberté 6, ñoo fi boobu terrain 100 000 lay jar. Boo taxawee si bi yaa ngi seen aéroport Yoff. Sama ñoom su ma waxoon sama sant léegi ngeen laaj leen agence immobilier yi nekk Dakar. May naa dafa judd fekk alal. Ahmed Cissé jabaram, ñu famille jabaram mun na, ñun mun nañ jënd Ahmed Cissé ak bu leen ma wax loo waaye, s'il vous plaît, bu leen tax sax may wax loo xam ne waruma ko wax. Xale bi dafa judd ci alal, kii dafa fekk yaayam yor. Dama leen ko ñaan te Yàlla rek tax, suñu doom bi ngeen di affiché, dindi leen ko ngir Yàlla. Maa leen ko ñaan te Yàlla rek tax. Kii defu leen. Bi mu amee bagam, yaayam da ko yóbbu mu dem jàngi Canada. Ahmed Cissé dafa fekk kii am alal, dafa fekk xale bi am alal, juddu ci alal. Barki Alxuraanu Karim, ñun ay saraxule lañu, duñu waxantu. Dama leen ko ñaan te Yàlla rek tax. Xool, may naa nekk Sacré-Cœur gi, kër ndeyam, ma gis Ahmed Cissé kii Kaliphone di live naan dégg naa mu ngi nekk Nicaragua. Ma ne Allahu akbar, mais ñii ñoo dëgër fit, ñii ñoo dëgër fit. Dimbali leen ma rek te Yàlla rek tax. Ñun ay saraxule lañu. Gis nga sëy bii du lépp la ñuy wax, mais dama leen ñaan te Yàlla rek tax. Tey bu ñu gënaloon lii du moo tax ñu bari ci famille bi nanguñu woon sëy bi. Moo tax bu leen ma wax loo, dindi leen xale bi affiche ki. Dama bëgg ngeen génne photo yi ngeen di affiché. Xale bi mérité wul lii te yaayam, ñun yaayam yi mérité wuñu lii. Ñun dañoo judd ci alal. Sama ñoom papa, barki Alxuraan, est-ce que xam ngeen franco suisse Ndiouga Kébé bi Moumi Kébé jënd? Bu leen ma wax loo, franco suisse bi Moumi Kébé jënd bu Ndiouga Kébé, maamu xale bi fa la doon liggéey, employé Ndiouga Kébé la. Kii maamam milliardaire la woon. Barki salaatul fatiha, ki jur yaayam may naa mi, ki jur yaayam milliardaire la woon.
Waa léegi soxna si, xoolal, da ngay déglu, dama ne la.
Waaw.
Comme ni nga waxee ni yow dégg nañ la, da nga ne yow si maanaam si xaalis nga juddoo quoi.
Ci alal, ñun dañu fekk alal. Ahmed Cissé taxul ñu am alal. Ñoo ko njëkk a yor ay millions, Ahmed Cissé.
Léegi yéen ba ngeen xamee loolu, ngeen fekk benn doomeeraam bu mel ni Ahmed Cissé, loolu leen duggee si moom, loolooy wax ji.
Est-ce que yaa may dégg?
Sëñ bi, xam nga li internet la, du lépp la ñuy mun a wax. Affaire du sëy dafa doy waar. Ñii dañuy nangu xam li ngay wax ne xamoon na famille bi am nañu ko wax, am na ñoo xam ne lii da leen métti. Gis nga affiche bi nii, sama waa famille ñu bari dañu mer parce que lii lañ doon bañ, dañ doon bañ sëy bi ndax à cause de yi xaaj bi ñëpp dañu mer. Te yaay xale bu jigéen bi ah mooy jigéen joo xamante ne day yeewu 2 heures du matin di julli. Des fois jëkkër ji day jékki-jékki tourné di ko gis, fekk yaay jaa ngi toog di julli. Yaay may naa du xool, du siggi xool nit, day xaar ba kër ñëpp ne selo mu jóg di julli. Te loolu bi ñu nekkee xale ba tey la. Yaayam dafa bari kersa, bari kersa, bari kersa. Yéen a ngi gaañ te xamoo leen. Barke alxuraanu karim, ñu bari ci famille bi lii moo taxoon bu ànduñu ci sëy bi, xaaj bi yëpp.
Vidéo bi tey laa ko gis, daggit la. Femme bi doon wax nee na moom ak yaayu jabaru Ahmed Cissé ñoo bokk. Dégg naa mu ne toog naa sama kër dégg Kaliphone ne Nicaragua allahu akbar. Soxna si, bu wax allahu akbar, man dama ne rek am na ku ma wax, mais amaguma si lu leer ba may wax Nicaragua du dëgg. Ku ñu lebal sa bor nag nga mer, li nga lebale moo baaxul. Ahmed Cissé, yéen a ngi ci TikTok bi doon gis lu muy def bu baax. Yéen a ko gisoon, Clara defu ko, waxu ko, mu ñëw ne Clara korte na xale bu jigéen moo ko rey. Ana njabootu Clara boobu? Ñu ngi jooy parce que Ahmed Cissé mu ngi tuumaal seen doom. Man ndayu mbil bi, ñaata yoon la Ahmed Cissé wax sama jabar ba ne sama jabar man maa ne dafa xeeñ, di ko saaga lu ne mu wax. Dañu wante dëgg boobu. Ana samay mbokku jabar? Dañoo toog muñ. Ahmed Cissé ñaata yoon la attaqué Rox boobu? Ana ay mbokk Rox? Dañoo toog muñ. Ahmed Cissé ñaata yoon la attaqué Aïcha Thiam, xale bu jigéen boobu ñu tëjoon ci kaso bi? Bu ma juumul Aïcha Thiam boobu Gambien rek a jógoon sax di dal ci kawam. Mbokk Aïcha Thiam yooyu dañoo toogoon di muñ. Donc bu ngeen demee ba benn moment ngeen gis Ahmed Cissé, ngeen may ko seen doom, ay sénégalais jël di taf seen doom, da ngeen di toog ngeen muñ comme nu sénégalais yëpp doon muñee. Yéen wax waru leen. Te soxna si, damay dégg sa biir wax ay waxu xaalis gayax, ay saraxule lanu, am nañu immeuble, am nañu hey, am leen àdduna ak lu ci biir. Loolu sénégalais lijjantiwuñ ko. Ci biir wax bi yëpp waxoo papa moo nekkoon imam sàngam, yaay moom moo doon yóbbu nit ñi Màkka, ay papam am na kër fii, agence yi bari ñoo leen dénk kër. Xaalis boobu dañoo xam fu ñu jógee, ndax lew na wala lewut. Lu sunu gat ci seeni immeuble. Da nga gis fii benn sénégalais bu ñëwee benn borom immeuble, nga bëri wax, nga dugg ci live bi di wax loo xamul, naan sëy bi am nañu ci ànd, am nañu ci àndut. Mais man loolu xam naa ko. Papa xale bu góor bi àndut ci sëy bi, xale bu jigéen bi jabaru Ahmed Cissé, papam àndut ci sëy bi, yaayam moo ci ànd. Excusez-moi, ma dindi ñii di def ay demande cadeau yi la. Ok, xale bu góor bi papam bañ ko ne Ahmed Cissé la ñu may doomam, àndu si. Mais xam nga souvent lu neex doom day neex yaay, yaayu jabar jee si ànd, mais papa ji àndu si, mbokk papa yi ànduñu si. Mais xale bu jigéen ba mu ñëwee ne rek kii laa bëgg jëkkër, yaay souvent day ne ah sama doom, yow loo bëgg bëgg naa. Loolu moo andi problème famille bi. Donc Ahmed Cissé bu demee ba xam ne takk na jabar, mu bëgg protéger jabaram, warul toog ci TikTok bi di tëkku ay nit, di wax ci ay nit, di wax ci ay jabaru jàmbur ak i jëkkëru jàmbur. Li mu leb la rek lañ koy fay. TikTok bi moom mu ngi noonu. Bu nekkoon ci TikTok bi ak xam-xam bi ko Yàlla jox, mu toog ne askan wi dellu leen ci Yàlla, ne jigéen boo gisee mbaax waroo julli, wala weeru koor bu ñëwee lii mooy toj sa koor, wala boo jàppoo lii moo mën a toj sa njàpp. Am na xam-xam boobu. Bu toogoon ci TikTok bi mu andi jabar, kenn du xas jabaram, parce que dañuy xam ne nit ku baax la. Parce que Yàlla dogal na ni Ahmed Cissé kenn du ne jàngut ci kaw suuf. Ñi gën a jàng Sénégal bu nekkul un day nekk deux. Mais njàngam boobu fu mu ko jaar? Démb si mujj bu live lu muy wax ay noo koy kattee yow ba nga ko kattee loo sentir yow ñaata daanu la daanu. Ah, boo bëggee nag booy katt mu neex da ngay mar tuun li, da ngay mar kii. Ngeen gis kooku ngeen ñëw may ko jabar. Yéen a tooñ seen bopp. Wax dëgg fa Yàlla, sama wax dëgg, nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Bu doon da ngeen gis Ahmed Cissé si TikTok bi mu sol garam bu bom naan ala ilaha illallah ilaha illallah. May ma tuuti kii, xaara ana kii. Waaw, Maam Faati, yow da ngay xaar. Waaw kay, yow demal doxi.
Ok, bloqué. Yow demal ci chinois yi. Merci beaucoup. Nee naa leen duma mute, man damay bloqué. Kooku moom dem na chinois yi. Kii lu mu wax moom, xaaral. Yow sonal nga kii, amul fulla waay. Yow sonal nga. Ok, at woy sama ne bu leen mute waay. Attends, animu bu leen mute, s'il vous plaît. Yéen ñii di modérateur, bu leen mute kenn ba mute leen kooku. Ok princesse, merci beaucoup. Waaw, yow it demal ci chinois yi, demal seetaani live chinois yi, ñu ngi foofu naan. Eh, fàtte naa de, kaa bi mu ngi ñëw. Lii kii la rek, bloqué rek nga dem. Da ngay toog seetaan Kaliphone ak kabam bu la mu bloqué la, nga jékki-jékki wàcc ci ay live chinois, gis chinois di defar ay moto. Nga ne waaw, man Kaliphone laa doon seetaan, lu ma andi si live chinois yi boobu? Kaliphone bloqué na la. Man du ma la mute, nga bëgg fi jaay réewande, mu mute la, nga toog ci kaw di seetaan, di savourer, di bëgg. Du ma la ko may. Barke Cheikh Rafal, da ngay réew rek, ma gën la réew. Man ni laa mel, parce que bu ma la muté doo commentaire, mais da ngay bokk ci 11 000 personnes yi toog ci kaw di déglu, di xool, sa xol di neex, parce que lii moo leen di dundal. Fu mu ne nii yaa 11 000 personnes te cas bi commencé gul. Lii moo leen di dundal. Lii dafa bokk ci seen i dem hôpital léegi te ngeen di faju. Fu mu toll nii ñëpp ñëw nañ faju si, ñëpp ñëw nañ si docteur bi fu mu toll nii. Barke Cheikh Rafal, ñëpp fu mu ne nii gàmmu Tiwaawan beeg xadara yeeg kenn waxu si, ñëpp a ngi toog. Waaw, 11 000, YouTube bee ngi koy def direct. Ñëpp bàyyi nañ Sonko beeg Jomaay, ñoom ñu ngi seetaan. Ça fait partie si ñun léegi. Yaru rek wala nga dali si chinois. Man bés bu ne ma wax leen ko, sama abonné yàlla na doon 30 abonné, man je bloque. Cas bi commencé gul nag, dinañ si ñëw léegi, mais damay sóor rek lii. Femme bu jigéen bi, ma naan femme bu jigéen sax, xale bu jigéen bi woote ne mooy tàntaay jabaru Ahmed Cissé bi. Buñ la nee waxal looy wax, da nga war a kepp, da nga ko war a tëj. Gars yi bu ñu jëlijee yaayu jabaru Ahmed Cissé bi taf di saaga sax, xaaral jour boobu. Ahmed Cissé def na fi lu ne fii. Kuñ fi fay sa bor nga mer, li nga la lebale moo baaxut. Bu leen mer. Ñun xam nañ ne Ahmed Cissé, il fait semblant, mais on l'a tapé fort. Munoo takk jabar, deful 2 mois, 3 mois, àdduna wépp dégg na bàyyi nga sa jabar, dem nga tëddee koo xam ne mu ngi nekk phase de divorce. Loolu baaxut, même bu dee ab xar la, loolu ça fait bi yëpp di waxtaanee sa jabar, nga ñëw di tëkku benn rox naan ko la 11 di nga xam, la 11 di nga xam, nga nekk si ay détails. Amul fulla, amul fulla. Boo takkee jabar nga def musique, def teral, naan or nga ak jamaa nga ak 10 millions nga ak ki kenn xamut, da ngay rester cool. Ku la bëgg laal nga ne ko amatuma jot bi, dama màgg, dama am soxna bu bees tàq, kooku dama koy rus, sama nawle la. Mais takk jabar mel ni ku takkut, naan rox la 11 di nga gis sa doom yi dinaa tàggoog ñoom, lu ne mu wax. Fu ñuy saagaa Kaliphone mu yàqamti dugg ci live bi naan day maye cadeau, day kii. Hey, dana saf sàpp si moom de. Wax dëgg fa yàlla, dana saf sàpp si moom. Yéen nag yéen a moom seen doom, mais nag muñ leen, yéen si dugg. Tey gis nga Sénégal gay, Diomaye Faye bu tooñoon France, France buy door Sénégal du bàyyi Pikine, du bàyyi Caaroy, day ñëw bombardé. Te pourtant Diomaye ko tooñ ak Sonko. Donc nag Ahmed Cissé bu tooñee yenn nit ñi si TikTok, ñooñu bu ñuy fayu duñ ko yemale si Ahmed Cissé, dañuy xëcc ji loo xamante ni buñ dóoree foofu day métti, gars yi doole ji foofu. Donc nag bu ngeen déggee seen doom ñu taf ko ci TikTok bi di ko wax, muñ leen, xam ne yéen a nekk biir Sénégal, xam doomu sénégalais yi baax, jàng diine, jàng liggéey, jàng leneen. Jëlu leen seen doom ngeen may ko kooku, ngeen dem jëli di xool koo xamante toog na nee na yàlla ji day taaxuraan, alxuraan bi lu mu wax yëpp du dëgg. Loolu yëpp dégg ngeen ko fii. Jël leen kapoti distribuer ko si jumaa yi, loolu yëpp dégg ngeen ko fii. Toomaal ay doomu aadama ngeen dégg, ngeen jël seen doom ne kooku ngeen di koy may. Lu ngeen ci góobe du ngeen ko gar, lu ngeen ci góobe du ngeen ko gar, te noppi may nit ñi jàmm. Day doog a commencé nii, day doog a commencé. Nga yegg si live naan way xale bu jigéen bi papam dafa am ay alal, milliardaire la. Hey, milliardaire u papa xale bu jigéen bi, on s'en fout.
Ñun xamuñu papa xale bu jigéen bi milliardaire la wala diamantaire la wala lu mu mënti doon, xaalisam bi xamuñ fu mu jóge. Saraxulle la, saraxulle la, na nekk joolaa, on s'en fout. Boo demee ba yëg live, da ngay jàng nu ñuy communiquer. Waaw, sëy bi du lépp lañ mën a wax ci TikTok, du yëpp lañ mën a wax ci TikTok. Ah, ñii ànduñu si ñi yey, ñëpp mënuñu see ànd kay. Te ba fa ñuy jëm après ngeen di comprendre. Waaw, Ahmed Cissé tas na ñeenti yoon ba ci juróomi yoon, du ko mën a téye jabar, nawlowul ay jabaram. Waaye góor bu ne wéng nga takk soxna, nga toog ci TikTok bi di maay bestilu, maay bestilu, di maay bestilu, di maay bestilu, soog naan way noo koy kattee. Ñaari daanu ngay am, ñett daanu, da nga koy juutal, da ngay jël loxo bi nga teg ko ci biir bi, nga dugal ko ci tuun li. Ay si koo xam ne jàng nga alxuraan ba ne fay, mais sa wax dafa war a rafet, dafa war a sell. Jékki-jékki alaay baay lay la lay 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 la la ey bàyyi lay dóor, bàyyi àndut ak caaxaan. Ñii gëm bàyyi dëgg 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 nekkuñ ci TikTok bi di wax un wala deux wala trois. Dañuy koppate, bu dee jigéen ñi la, dañuy muur ba mu set wicc, te kurus, astaghfirullah, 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 di jàng alxuraan, di ko wax lu baax, ñu nekk ci TikTok bi. Mais munoo ñëw dina bàyyi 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 bàyyi, boo paree si bàyyi jékki-jékki wax waxu tuun, boo paree tuun gi ñëwaat ci daanu yi, boo jógee ci daanu yi ñëwaat ci ëmbali, boo jógee ci ëmbali bi ñëwaat ne alaa bàyyi. Déedéet, àndul, munoo nax kenn. Donc loolu jaar jàll la woon. Waaw, sama diggante ak moom nag, ku si dugg yaa si des. Li mu lebal rek laa koy fay. Toog na fii di woote jàmm, drapeau la paix, maay sentir rek de. Waaw, naan Kaliphone, ah, boobu ba léegi ñu ngi wax, ngay wax si man, may wax si yow, amul avancement, nanu changé. Déedéet sëñ bi, teel na, nañ doxal ba si kanam rek, nañ doxal ba si kanam. Waaw, parce que yow loo am ci wax Kaliphone rek, doomu xaj la, doomu xaraam la, te loolu yëpp man mis na ay saaga. Mais man damay ñëw di décortiquer say fen ak say lépp. Du barki démb da nga ne woon Sénégalais yëpp am nga sa séjour, am nga say kayit, mariage moo la ko may, mariage moo la may say kayit. Sa jabar moom jàpp nañ ko, tere nañ ko Amérique fii ak 10 at ak lu teg, munul demander visa ba ñu may ko. Kon sa jabar dootul ñëw Amérique, daggal bi fekk ko Canada, wala ngeen joxante rendez-vous Paris, nga live devant tout le monde, nga ne yéen a ngi Tour Eiffel. Saa waay, perte goo sax, yow mi doon toog xoola di tëkku nit ñi. Yàlla tey ji xaaragul ba yowmal xiyaam. Yow da nga doon toog di tëkku nit ñi, di wane ne que yaa amee xam-xam, yaa mën, keneen mënul. Léegi kay wanal nit ñi que yow mën nga jóge Amérique dem Canada fekki sa jabar. Moom bu mu ñëw, yow demal fekki ko, wala ngeen joxante rendez-vous Sénégal, wala ngeen joxante rendez-vous Gambie. Saa yi doo bouger yota, doo bouger yota. Li nga def après ngay comprendre. Yow tu fais le malin. Boo toogee nag di jéem a jaay wax ju neex, arabal arabajal, ñu la ko dàq wax foppa fi toog. Ñu lu nu wax day dugg ci nopp. Yow da ngay tromper, yow da ngay tromper l'intelligence des gens et des personnes. Tu fais le malin, tu viens, tu fais ton discours arabisant, xam nga, wax xaar 2 minutes doog a wax. Ay ñun on crie, mais ce qu'on crie, les gens entendent les cris de Kaliphone. Lu mu la wax téere la. Dinaa ñëwaat ci yow. Ok, ce qu'on va faire mooy dañuy ñëw ci cas bi. Cas bi nee naa leen mu ngi xewee fële ca Dubaï. Benn xale bu jigéen sénégalaise moo nekk Dubaï, doon fa liggéey ak beneen sénégalais, kilifa la. Mais jékki-jékki nañu daal gis nañu xale bu jigéen bi ay vidéo yoo xam ne pooj bi fii, tànk yépp jamati nañ ko, aana njaay bi tamit bojj nañ ko ay paaka. Ay police ñëw na, jàpp na sénégalais bi, paa bi mu ngi ci kaso bi Dubaï. Xale bu jigéen bi mu ngi woon hôpital, génn na, mais mu ngi woon ci diggante dund ak dee. Vidéo beeki nii, mënuma ko wane fii TikTok, day yàq live bi. Aana njaay bi moom paaka cak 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 cak, mu ngi nii de, pooj gauche, pooj droite, biir lépp ay jamati.
Ñenn si waa Dubaï nee nañ ma xale bu jigéen bi moo def loolu boppam. Xale bu jigéen bi moom nee na paabee ko ko def. Tungu ne nag du teew ñuy nataal. Xale bu jigéen bi, bu dee yaa ngi ci live bi rek, defal demande nga ñëw expliquer ñu paa bi foo ko xamee, nan nga def ba dëkk këram, lan moo xew guddi googu ba mu jël paaka jamati ko ba jam sa aana njaay bi, ak tey fu ngeen mujj. Nga expliquer clairement. Yenn waa Dubaï, yéen ñi bëgg weddi, après ngeen def demande expliquer yéen it lu ngeen xam ci mbir mi. Bu ko defee sénégalais yi daal di wax. Bu guddiwul ñu ñëw si kaawu góor jigéen bi. Leer na. Kon fi ak ngeen di tapoter rek dina ma arranger. Les 12 000 personnes, 180 000 tapotage, loolu man neexuma. Allez, xale bu jigéen bi, defal demande. Bu jigéen bi, jël naa la, mais day tourner rond rek. Wàccal nga def VPN wala leneen, s'il te plaît. Ah, xale bu jigéen bi, ah, defal VPN comme Dubaï nga nekk. Jël naa la, yëg nga si live bi, mais day tourner rond, day tourner rond. Xoolal sa VPN bi, après nga defaat demande. Gars yi, tapoter leen live bi. Xale bu jigéen bi yëgoon na, mais day tourner rond. Ok, on tapote s'il vous plaît. Cas bi dina doy waar loolu waay.